La ilaha illallah, la ilaha illallah. Buur bi Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Buur bi Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah yaram Cheikh Moussa, la ilaha illallah. La ilaha illallah yaram Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Xar nga mbaax Seex sol nu leer yaram.
Lu njub di nga noflaay sa waxtu mag. Kon sant nañ leen ci yitte bi, sant nañ leen ci pas-pas bi, di ñaan Yàlla jéego yi nga xamante ne amaana moom la ñu def, saa borom def ko ay xéewal. Te it lu ñu namm ci mission bi te mooy yaatal liggéeyu Cheikh Moussa bii comme ni mu ko nammee woon. Ci su ma sañoon buntu kër gu ci ne ñu yëkkati fa kalimatu laa ilaha illa allahu, waaye it bu ñu paree ñu leeral baat bii leen. Kon dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jël sant ak ngërëm bi teg ko ci Baye Joriñ Ruuxu, Baye Lamine Jaame, Baye Bay di ñu tàllal ko xakasaayikun mbooleem góor Yàlla gi fi ne. Kon bu ko defee dañuy wéyale rek jàll ci li nga xamante ne amaana mooy li sabab jotaay bi, ndax ci ndigal lan ko sos. Gan ndigal la? Mooy ndigal gu bàyyeekoo ci kuñu suñu kilifa gi nga xamante ni ci mbaaxam, ci yaatu xakasaayikun moo ñu tàllal kalima bii di baat bi nga xamante ni moo seede islaam, baat gi nga xamante ni bépp jaam bi nga xamante ni amaana mi ngi dund rek, baat bii leen moo téye sa dund gi, baat bii leen moo garanti sa dund gi. Waaye bépp jaam bu ko réeree, amaana torox tànge dalay ñeel bu wér a wér. Kon ci mbaaxam moom ak ci mbaaxub Yàlla, Yàlla boole ñoog moom, mu tarbiya ñu, tarxiya ñu, tasfiya ñu. Mu des nag ñu war a jottali li nga xamante ni moom la def ci ñun, ndax tolluwaay fàttali la ñu taxawee, ndax yëg-yëg la jot jottali. Alxuraan ni fa zakri inna zikra tarfu muumin, dee leen fàttali ndax fàttali dina jëriñ aji muumin bi. Kon jotaay bi jotaay yërmande la, waaye jotaay fàttali la. Kon ak jumaatu rahma dañ ni mbooloo yërmande la, waaye gan mbooloo mooy mbooloo yërmande? Mooy mbooloo gi lay yee sa digganteem ak sa borom, mooy mbooloo bi lay fàttali sa digganteeg sa borom, waaye mooy mbooloo bi lay woo jëmale yóbbu ci Yàlla. Kon aji boo daxalaa isaa dangakum nanu wuy ji woote Yàlla bi ci keroog bañ ñu woowee. Kon Cheikh Moussa woote na ni tàllal naa sama loxo, ku Yàlla bind am na lu ma yorel, boo ko jël see mi ngi fi, boo ko jël siwul mi ngi fi. Kon loo leen Cheikh Moussa yoreel nu, loo leen la nu fas yéene jox góor Yàlla yi ñu yaatal ci bu wér, te mooy islaam, ndax sëriñ islaam rek lañ koy toppee, waaye maaxuwal islaam loo leen mooy li jaaxal jamono. Cheikh Moussa nag mooy ki koy leeral. Kon dañuy wéyale jox ko Baye Jibi bu Kër Massar ak saa mu jege fi yaatal ci bu wér wér.